Da nga siy defagum code ba heure wax bu jotee nga génn nga wax. Show bi amoon démb diggante Ndeye Khady Ndiaye, Adji Sarr ak Omzo Zozo, gis ngeen, man fekke wu moon live bi, mais ñu ngi ma doon tagge ci live bi. Après ba ma yeewoo it, nit ñi woo nañ ma, gis naa yenn séquence yi, live naa ci démb. Après ma tëb ñëw ci affaire Lissa Tine bi, parce que affaire Adji Sarr ak Ndeye Khady ak Sweet Beauté, loolu tout le temps nit ñi mën nañ ci wax. Ndeye Khady Ndiaye déggante nañu tey, woo na ma, woowaat ma, woowati ma, woowati ma. Xëy na mu ngi seetaan peut-être, mais déggante nañu appel, woo na ma lu bari yoon. Adji Sarr it la même chose. Donc nag paatu couleur bi am na lu muy xam wala am na lu mu xamati. Gis naa nag ku ne mu ngi ci profito di ci wut buzz. Ñun wutuñu ci buzz, parce que ñëpp xam nañ ne sans Adji Sarr ak ay Ndeye Khady Ndiaye ak nit ñi dañuy toog fii di ñu dégg. Fi may njëkkee, Adamo, gis naa ko mu def benn vidéo naan Ndeye Khady Ndiaye daf ko dugaloon ak Marème Faye Sall ak raqu Marème Faye Sall Mansour Faye. Waxul dëgg, loolu ay fen la, loolu ay fen la. Mansour Faye xamul Ndeye Khady Ndiaye, amul jotu Ndeye Khady Ndiaye. Marème Faye Sall amul intérêt di dugganteeg Ndeye Khady Ndiaye appel ba ñuy woo Adamo. Bu ñu yokk xar mi karaw. Nee na it Ndeye Khady Ndiaye moo ko wook raqu Bassirou Diomaye Faye. Yooyu yëpp ay fen la. Bu ñuy nax ñii di seetaan pour am ay vues wala am ay tapotage, parce que nag ñenn si waa Pastef, ñenn laax si waa Pastef ay xar lañu. Na nga ñëw di leen fen rek ñuy partager. Déedéet, warul demee noonu, warul demee noonu. Woykat ba nee na bul dégg daa di gëm. Bu Adamo defee vidéo daa di ne Ndeye Khady Ndiaye moo ma dugal appel ak Mansour Faye raqu Marème Faye Sall ak fen na, waxul dëgg, waxul dëgg. Leer na. Ndeye Khady Ndiaye expliqué na ma lan moo taxoon mu woo Adamo, te balaa muy woo Adamo Rox la woo. Ndeye Khady Ndiaye nee na balaa muy woo Adamo, moom xamul Adamo, sekkutoon ak Adamo, Rox moo nekkoon xaritam. Rox la doon waxanteel tout le temps téléphone. Ba mu gisee li nga xamante ni mooy fan yële ci ginnaaw li amoon ci affaire alhamdulilah njaay beeg yu kenn xamut, mooy bañ koy wax 35 millions yeeg yooyu. Jamono jooju la ko waa yenn Pastef fi commencé woon di attaquer. Mu ñëwoon pour wuti wàllu, si la ñëw si Rox ci lu mu wax, mu joxe 650 000 pour nañ ko soutenir ci lu mu wax. Xëy na Rox du weddi loolu. Adamo jël 300 000 pour ñu xool nuñ ko soutenir. Moo tax lu mu waxanteeg Adamo, enregistrement boobu Adamo am, loolu rek la Adamo am. Te it Adamo bu amoon fu Ndeye Khady Ndiaye dugalee Mansour Faye ak Marème Faye Sall ak du xaar ba suba, tey tey la koy këpp ci taal bi bala mu tegaale loolu. Ñi am xel nag laay waxal. Adamo ci yàqamti, Adamo ci bëgg maa am lii. Bu amoon fu mu enregistré Ndeye Khady Ndiaye ak Marème Faye Sall wala Mansour Faye wala Bassirou raqu Bassirou Diomaye Faye, da koy teg comme ni mu leen tegalee naan ma mosal leen, ma mosal leen. Loolu la si am loolu. Parce que boobu Ndeye Khady Ndiaye mu ngi wut ci au secours ci Rox. Rox présenté ko Adamo, gars yi dugg appel. Boobu Adamo di naan encaissé naa ko 300 000, 650 000 la joxe. 650 000 la joxe pour gars yi soutenir ko.
Donc bu Adamo taxawee naan suba dinaa leeral, suba it bu ñëwee day andi ay sos ak ay saaga. Yàlla dëgg la bëgg. Man ànduma ak Ndeye Khady Ndiaye, mais dëgg bu jotee rek ñuy wax dëgg te Yàlla tax. Fii ay fen, ay manipulation moo ko jarul pour ay nit di la seetaan, ay nit di la partager. Jaru ko, jaru ko. Boo si doon am 1 milliard de vues, jaru ko. Nit ñi boo toogee di wax ak ñoom, wax leen loo xamante ni day doon lu dëggu. Looloy dëgg. Ma retourné waat mani Ndeye Khady Ndiaye, boo gisee Adamo lekk ci moom 300 000, c'était dafa ñëwoon envers ñoom pour ñu soutenir ko. Waaw.
Kii yal na Yàlla guddal fanam. Barki Seydina Muhammad, kii maa ko bëgg. Ay waay, ay waay PM, ay waay président, ay waay Sonko waay, waay Sonko waay. Sa moromu nawle, sa moromu jigéen. Xam nga ne troisième dame bi Rimouche moo ko mérité de. Moom mi taal live 11 heures, dawul ci dara, dawul dara. Àddina ñëpp nekk fa di déglu, patriote yëpp yéeg. Barki Seydina Muhammad. Gaynde di fa wàcc, univers di fa wàcc, mu nekk lu naturel. Nga xam ne ñi koy may li ay patriote lañ. Benn jigéen jóge fële, nga xam ne tey jii, non, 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 dignité quoi, non, dignité quoi. Rokhaya balaa maa dee muy fëgg dër. Yow nee naa la yoroo, nee naa la or yi boo ci takkee dañ laa may xaalis nga dajale, greffage boo ko takkee dañ la ko may, robe yi boo ko solee, tissu yi boo ko solee dañ la ko may. Yow daal kër may mun a nga dem toog ut fa ñaari néeg ak balcon, tubaarikàlla, amul salle de bain, ci balcon bi ngay saw, ci balcon bi ngay defee say besoin. Yow kër may mun a nga dem toog jàpp sa ñaambur, am fa ñaari chambre sans salle de bain, ñaari chambre ak balcon, tubaarikàlla, fi ngay naane sa Jack Daniel, fi ngay defee say besoin, nga perte, tubaarikàlla. Ey lekkkatu ripaas bey, lekkkatu ripaas bi. Ah, sa sortie bii nga def tey naan caga ji te ngeen maa bañ a yëngal, caga ji te ngeen maa bañ a yëngal. Ah, encaissé nga 350 000. Yow yaa perte, yow yaa manqué. Yow mi waroon encaissé 1 million, 2 millions, 3 millions, yow mi yor télécommande TikTok bi nga waroon na encaissé 1 million, 2 millions, 3 millions, 4 millions, 5 millions, ñu ñëw di la graissé 350 000, nga lekk xaalisu jàmbur bi na pat pataara. Tey nga génn di seral parce que xam nga loo ci lekk. Ay waay, ay waay, Yàlla moo mën a atte. Ay waay, Yàlla moo mën a leeral ay mbir. Ay waay, Kali du waxantu waay. Kali li muy wax day leer, boo weddee mu tegal la ay preuve, ci preuve lay dox. Ay waay, way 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 way. Damay tegaat laay fi Kali bi. Ay waay, Kali bu taal bu xewu mbaaya bi jeexee, Kali àggali rek ngeen wax ma ma fay.
Jamono jooju la ko waa yenn Pastef fi commencé woon di attaqué. Mu ñëwoon pour wuti wàllu. Si la ñëw si Rox, ci lu mu wax.
Naaru sol, merci waay.
Mu joxe 650 000 pour nañ ko soutenir, ci lu mu wax. Xëy na Rox du weddi loolu. Aada moo jël 300 000 pour ñu xool nuñ ko soutenir.
Lundi ay fant demal nga tëddi. Waaye man yéen amoo leen gàcce. Borom duma lekk ripaas. Boo ne ko jox naa la nangam mu saaga sa ndey naan lan man maam ak loolu. Yéen waxoo leen ma 1 million, waxoo leen ma 2 millions, di ma wax ay 50 000 ak 300 000. Ah, nga génn tàllaayu seral. Ah, koy yow koy da ngaa lekk moo tax nga seral. Ba pare maa ngi dégg benn dagg Rokhaya mu ne man damaa bëgg président Ousmane Sonko ak lu mu munti demee bëgg naa ko rek. Moom dong laay topp, moom dong laa bëgg. Da ngay duul, bëggoo ko, da ngay duul.
Bëgg duñ la jox xaalis nga koy lekk. La moo tax génnoo ba pare nga def jeu bu salte. O Omzo ba mu ñëw nga naan kaan Omzo fu mu ne nekk nii kay sori ma rek, yow kay toogal si Sweden rek. Yaa ngi yemale Omzo pour bañ mu ñëw yëg si sa live, sénégalais yi mba màbb la. Yaa ngi yemale Omzo pour ñëw bañ mu def demande nga jël ko, sénégalais yi màbb la. Su ko defee boo paree nga oo Omzo ci suuf mel ni du yow. Gëmloo say followers, gëmloo ñi lay setaan na yow da nga véridique, maanaam da nga dëggu, yow da nga nekk nit koo xamante ne ni wax dëgg Yàlla da nga diñ, alors que c'est faux. Dama ne la yoroo bu weer dee ba nga fayee ko fi ngay fobeeree la ta meeru tubaab bi laa la wax. Boo fayee ko ba fay si cantine, ñaari peeru godaas nga siy jënd, ñaari mayo, ba pare yóbbu sa ñaari doom yi ñu defal leen tent bu bula ak bu vert. Déggoo ma de. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, woo ko way. Naaru tegaatal kali maa ngi koy tegaat, may leen ma rek.
Ak yooyu jamono jooju la ko waa yenn Pastef fi commencé woon di attaqué, mu ñëwoon pour wuti wàllu si la ñëw si Rox si lu mu wax, mu joxe 650 000 pour nañ ko soutenir ci lu mu wax. Xëy na Rox du weddi loolu. Aada moo jël 300 000 pour ñu xool nuñ ko soutenir. Moo tax lu mu waxante ak Adamo, enregistrement boobu Adamo am, loolu rek la Adamo am. Te it Adamo bu amoon fu Ndeye Khady Ndiaye dugalee Mansour Faye ak Marème Faye Sall ak du xaar ba suba, tey tey la koy këpp si taal bi bala mu tegaale loolu. Ñi am xel nag laay waxal. Adamo si yàqamti, Adamo ci bëgg maa am lii. Bu amoon fu mu enregistré Ndeye Khady Ndiaye ak Marème Faye Sall wala Mansour Faye wala Bassirou raqu Bassirou Diomaye Faye, da koy teg comme ni mu leen tegalee naan ma mosal leen, ma mosal leen. Loolu la si am loolu, parce que boobu Ndeye Khady Ndiaye mu ngi wut si au secours ci Rox. Rox présenté ko Adamo, gars yi dugg appel boobu. Adamo di naan encaissé naa ko 300 000, 650 000 la joxe. 650 000 la joxe pour gars yi soutenir ko. Donc bu Adamo taxawee naan suba dinaa leeral, suba it bu ñëwee day andi ay sos ak ay saaga. Yàlla dëgg la bëgg. Man ànduma ak Ndeye Khady Ndiaye, mais dëgg bu jotee rek ñuy wax dëgg te Yàlla tax. Fii ay fen, ay manipulation moo ko jarul pour ay nit di la seetaan, ay nit di la partager. Jaru ko, jaru ko. Boo si doon am 1 milliard de vues, jaru ko. Nit ñi boo toogee di wax ak ñoom, wax leen loo xamante ni day doon lu dëggu. Looluy dëgg.
La ilaha illallah. Kaa yi dafa neex. Kaa yi dañ lay jox xaalis ci suuf. Kaa yi kii bu TikTok bi tëjee day xaru. Ne nii xelam bi, xalaat bi yëpp mi ngi ko teg ci octobre rose bi. Laa ilaha illallah. Ay Yacine, merci beaucoup. Xelam bi, xalaatam bi yëpp, li mu bëgg lijjanti si année bi, mi ngi ko teg ci octobre rose bi. Ah, kii dafa yaakaar ne moo gën a muus nit ñi. Man kay gis naa dëgg-dëgg yi partagé nañ ma live Roqee tey. Ma ne waaye dama doon nelaw, gars yi partagé nañ ma ko sama TikTok bi. Ma ne leen yéen heure la live, ñu ne ma live bi sax yàggul. Ma défilé si TikTok bi, gis dagg Roqee yi, ma dugg, ñu ne ma il y a même pas xaw ma une heure xaw ma. Ma ne kon live bi lañ ma doon wax. Ma taxaw te taylu déglu, mu naan caga ji tee ngeen maa bañ a yëgal. Nawet jot na de. Yow yaa xam luy nawet, yow yaa xam luy nawet. Une, deux, trois, nga ne nawet jot na. Yow yaa xam luy nawet, yow yaa xam luy nawet.
Sa wax ji sedd ji nga wax nii, sa wax ji sedd ji nga wax nii, doon vrai compte, dëggal sa bopp ci TikTok bi, yor télécommande bi, nga ne dangaa bëgg président Ousmane Sonko. Ah, une, deux, trois, nga jël président Ousmane Sonko di ko mbuboo naan man politique ma, politique ma. Kii ku set moo koy bëgg. Kii ku bëgg lu yomb du ko bëgg. Kii booy ànd ak moom sax, tubaarikàlla, sama jeeg bi loolu la ma wax. Dama bàyyi nga ne président Ousmane Sonko booy ànd ak moom da ngay dem ba dara dootu la saf si àddina. Ma ne ko yow doo nit. Mu ne ma xam nga lu tax? Yàlla suñu borom moo ko valoriser boppam. Te pourtant mi ngi nii toog Sénégal di doxal. Barki Seydina Muhammad. Mu ne da ngay dem ba benn moment ay jikkoom da ngay dem ba danga koy jël, dara dootu la saf. La ilaha illallah. Laay fu Kaliphone ba laa nekkoon. Bi ma déggee lii dama ne man xam naa ne da ngay encaissé, man xam naa ne da ngay encaissé de, mais fooguma woon ne di nga encaissé si jëmm ji. Jëmm ji ñu lay caricaturer, di la defal ay montage, ngay ànd ak moom di couplé ak moom naan dama koo bëgg, pain croustillant. Ah, ndeke yow pain croustillant yaa ngi lekk si ginnaawam lu xaalis bu weex tàll. Yow ñun bu Ndeye Khady Ndiaye bi rek lañ dégg. Ay kali lim yor. Bu Ndeye Khady Ndiaye bi rek lañ dégg. Laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah. Wookolo. Laa ilaha illallah. Wookolo. Wuy, wuy, wuy. Ñok, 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 ñok. Wuy, wookolo. Hey! Ay ño, ay, ay, ay. Ay, waari, ana waari, ana ay, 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 ay biita laat, ay biita yes. Ay biita yes, ay escom glace. Ay waay pikir yu diis. Laa ilaha illallah. Woo pop, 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 pop. Woo pop, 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 pop. Ay waay. Kii lekkul naanu 350 000. 350 000. Moo tax ma ne leen ket bii muy def laa la wax, àddinaam la ci teg. Roqaya mu xëy, mu ay timam di live. Guddi mu yéeg fa ne man dama koy yàqal octobre rose bi, daf may teg benn place. Nga xam ne bakkanam la ci teg. Bakkanam la ci teg. Octobre rose pour dimbali maladie la. Bu ko amee dina si joxe li si des mu def ko ci coffre bi. Lekkul naanut. Balaa maa dee muy xaste ak di dénigrer nit ñi. Te yow koo xas moo la gën. Képp kuy tagg sa bopp doo juum. Kum neex tagg sa bopp, tubaarikàlla. Kum neex na sama ndeye fi gën. Waaw, waaw. Ndax nag tubaarikàlla doom ja ne ak wen bu ko toqantal ak wen bi mu nàmpee moo ko saf. Maa Eva, lu xew? Xaaral ma tegal la live fu kali bi. Lu xew?
Yooyu.
Déglu.
Jamono jooju la ko waa yenn Pastef yi commencé woon di attaqué. Mu ñëwoon pour
Adamo sax génn na. Adamo man gis naa benn daggam mu ne gars yi ne ko dangaa waroon encaissé, mu ne encaissé na 300 000. Waa dignité bi Adamo génn wax ne encaissé na. Yow xam nga ne boo génnee wax nga encaissé nga 350 000 si jëmm ji, xam nga ne doo doy si teg si réseaux sociaux yi de. Yow bëggoo président Ousmane Sonko, bëggoo président Ousmane Sonko. Fii la Nabou Dash di def ay live fam, nga xëcc Nabou Dash di ko gaaruwaale ba Nabou Dash tontu la. Nga jël Nabou Dash nga ne da ngay guerre Nabou Dash ndax président Ousmane Sonko, fekk yow sa propre guerre nga doon guerre. Patriote yi yaakaar ne peut-être yow yaay nekk di xeex ak jigéen ñi, fekk yow sa propre guerre ngay guerre. Guerraloo président Ousmane Sonko, guerraloo ko de. Ñii guerre président Ousmane Sonko, buñ taalee seen live si Ousmane Sonko la ñuy yem, ci moom la ñuy débat, ci moom la ñuy wax, ba pare fay dem doxu seen soxla. Te ñu ngi ci TikTok bi, kaawuñu kenn. Si président Ousmane Sonko lañ yem, si moom lañ tàmbalee, ci moom la ñuy yem. Rox, yow ak Ndeye Khady Ndiaye yéen a ngi déggante ci suuf, sa xarit la, d'autant plus que yaa ngi lekk xaalisam. Sa moroomu jigéen ñëw di la gerese nga di ko jël. Yaa ñàkk fayda. Yaa yow. Ndeysaan, ndeysaan. Falta Yaasin, Birima Paata Demba, borom maamu gaynde yi, borom naa maamu buur yi. Sa néegu ndey mooy sa néegu ndey, sa néegu baay mooy sa néegu baay. Falta Yaasin, Yaasin Birima Demba Paate, Falcenta Yaasin. Laa ilaha illallah. Mu ne ko laa ilaha illallah Faal, laa ilaha illallah. Mu ne ko laa ilaha Sa yaay baadoo la. Laa ilaha illallah. Woy woy woy. Ndeye Khady Ndiaye Adamo pour ñu jàppale ko. Ay waay, te boobu instant boobu Pastef mi ngi ci guerre. Ndeye Khady Ndiaye, da nga yaakaar hasard la mu dem contacter Californie? Da nga yaakaar Ndeye Khady Ndiaye dafa réeroo ak Amzo Zozo? Ah, Amzo Zozo taal live fam, yéegal Ndeye Khady Ndiaye nga gaawantu ñëw taal sa live ci kaw sénégalais di ko jéem a diaboliser, naan bàjjen yow moom fu mu nekk nii fan yi nag ma sori rek, toogal Sweden ndax bañ nga mu ñëw yéeg sa live. Ñaata yoon la bàjjen di ñëw di yéeg sa live mu arrangé la nga jël ko? Ñaata yoon la bàjjen di ñëw di yéeg sa live mu arrangé la nga jël ko? Bu fi kenoon doon jël bàjjen panel yi tàkk, waaye TikTok bi ragal la, ragal sa làmmiñ bi, ndeke yow doo dara, sa moromu jigéen ngay encaissé.